De façon détaillée nee na dinañ ci ñëw ci ay bés yi ñëw, mais am na lu mu ci wax quand même, même bu nekkee bari na bariwul, mais ñu déglu bu baaxee ñu daal di ñëwaat ci plateau bi, daal di defaat continuer suñu émission. Voilà, le temps que Ndeye Fatou ni c'est bon aca.
Li nga xam ne bàyyil nañu ko loolu nag andi jafe-jafe ci li nga xam ne bàyyil nañu ko loolu nag andi jafe-jafe ba ni ñuy refinancer bor boobu jafe na. Yooyu yëpp nag ci fan yi ñëw dinaa présenter Sénégalais yi li ñuy wax le plan de redressement boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey fan yi yëpp, ñoo ngi ciy liggéey depuis des semaines. Équipe yi def ci liggéey bu macha Allah. Dinañu wax Sénégalais yi fi ñuy jaar ba redresser réew mi poñ par poñ, ak lan la ñuy xaar ci Sénégalais yi, lan la ñuy tënk état bi ci mu wàññi ay bëgg-bëggam yu bari, lan la ñuy xaar ci Sénégalais yi ak lan la ñuy def ak suñuy partenaires. Loolu bokk na ci li ñu doxee woon Chine. Loolu nag faw mu ànd ak ñi nga xam ne ñoo dugal réew mi ci guuta, faw rek ñu jàkkaarloog seen responsabilité, parce que fii la ñu ngi wax Sénégalais ni lii am na te ña ko def taxawuñu layoog Sénégalais yi, te layoog Sénégalais yi mooy taxaw mun a justifier ci kanamu yoon, moo xam Assemblée nationale la ci commission d'enquête parlementaire, moo xam justice ak feneen fu mu doon. Mais faw loolu amul rek, Sénégal dinañ ne ñii li ñuy wax est-ce que am na? Te faw nag ñu jaare ko noo xam ne kenn dootul am sañ-sañ ci réew mi doxale ni mel, parce que lii hypothéquer réew mi la, waaye hypothéquer même génération à venir yi la.
Merci beaucoup. Comme ni ngeen ko gisee d'ailleurs, Ousmane Sonko ñëwaat na plan de redressement bi aussi. Ahmed Ndoye, est-ce que vous pensez que c'est rassurant? Mine de rien wax na ci jafe-jafe yi ñu ci fekk, li ñu fi def, rappelé na ko ça, j'allais dire, parce que c'était pas la première fois hier mu wax ci, mais mine de rien en fait rassuré na en quelque sorte les Sénégalais, wax ni plan de redressement bi fan yi ñëw dinañ leen ko étaler.
Waaw, dama dégg muy wax ne FMI ak Banque mondiale wala kuréel yi noonu la ko waxee.
Xaw
Waaw, bi ñu jotee bataaxal bi, rapport bi, ñu ci bari looloo tax ñu téye seen loxo. Ndax xam nañ ne dëgg la. Demewul noonu de, dañ ne li mu wax mu indi preuve yi. Loolu la tax dañoo téye seen loxo, téye ndëgës ni ko. Ne leen li ngeen wax wan leen ñu firnde yi. Waaw, loolu la ñu wax. Téyewuñu seen loxo parce que ñoom li ñu wax dëgg la de. Dañoo téye seen loxo ne li ngeen jot a wax indil leen ñu firnde yi. Boobu ba léegi ñu toog di xaar firnde yi, firnde yi ñëwagul. Loolay wax ji, wax ji demewul noonu. Beneen bi mooy plan de redressement. Mais ñoom dañ nañu woon bu ñu faloo dañuy redresser réew mi, waxuñu ko woon. Ma delluwaat ci seeni wax. Tey la ñuy toog nii doog ñoo wax ay plan de redressement. Réew mi dafa yàqu, ñoom loolu wax nañ ñu ko une fois. Ouzin, je te jure, man mii sax jaratul may wax. Parce que question yi yëpp man dama cee wax ba pare. Li ma ci waxoon laa ciy waxaat. Dañ nañu woon réew mi daa yàqu, moo tax ñu jox leen jële fi ñi ko yàq. Nañu ñëw defar ko te bàyyiwaat di ñu wax ne réew mi daa yàqu.
Bëggoo ñu la koy rappeler quoi.
Non, man solution bi laa bëgg gis. Xam naa ko, wax nañ ma ko ba pare. 2014 lañ créé woon Pastef. Pastef ci juddoom ci li ko vulgariser ba nit ñi xam ko mooy taxaw di ñu wax ne réew mi Macky Sall yàq na ko am déet. 2014 ba 2025 ñu bëgg ñoo continuer naan ne réew mi daa yàqu, Macky Sall la ko yàq, ñi fi nekkoon na ko yàq. Attends, doy na nag, nañ ko defar. Dañ nañu woon yàqu-yàqu bi ñoom bu ñu faloo dinañ ko defar, nañ ko defar, ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di seetaan. Kañ lañ koy defar? Réew maa ngi dox, réew maa ngi dox, fu mu dox, ban côté la dox? Defar gi ñu ngi ci, kenn mënu leen koo xañ. Ku leen ko jéem a xañ kan ak ku leen ko mën a xañ? Ab état bu bëgg a defar, ku ko mën a xañ?
Mais daa am situation bu ñu ci fekk, situation boobu moo leen topp ba léegi.
Waaw, Situation boobu avant mu ko fi fekk annoncé woon nañu ko. Yàggoo dégg na ñu ngi lekk suñu xaalis. Yàggoo ko dégg.
Mais ñoom nee nañ bi ñu ñëwee li ñu doon wax ak bi ñu ñëwee li ñu fi fekk pire lañ fi fekk en fait. Maanaam li ñu njortoon lañ fi fekk, lañ fi fekk lu gën a doy waar loolu Ousmane Sonko wax.
Mais ñoom dañoo amoon solution pour defar réew mi. Yor seeni plan de redressement démb avant tey. Waxoon ñu lii lépp xew, waxoon nañ ñu ko. Def nañ toll ci def, nañ dem defi.
Moussa, waxal kii ne opposé tul, nekkatul opposant, léegi moo géré réew mi. Lii muy jooy di kalaamee nii, li ma la wax sànq, jooy yi kan lay jooy? Ka koy nax moo ñu war a nax. Ñun ñoo war a jooy, ñoom ñuy jooy. Ñun ma yaakaar ne ñun ñoo war a tiit, jaaxle, jooy dem ci ñoom, ñoom ñu nax ñu, waaye ñoom ñooy jooy ñëw ci ñun naan ñu réew mi baaxatul, réew mi dafa yàqu woon, réew maa ngi fii, réew maa nga fa. Nañ dem liggéeyi. Moo gën. Macky Sall dem na yoonam de, mu ngi ca leneen feneen.
D'accord, mais Ousmane Sonko ba léegi ci kàddoom, parce que tamit comme Ousmane Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal, mais au-delà de ça, moom jàpp nañu moom mooy responsable, moom mooy politicien en tout cas bi gën a bi ëpp tur ci réew mi, Afrique sax. Ñenn ñi jàpp nañ moo ëpp tur en tout cas ci Afrique. Moo tax certainement bu génnee def sortie, dafay occuper la toile, dafay occuper li nga xamante ni moom mooy médias yi. Loolu moo tax ñu ne ñu jéem a def jàngat bi de façon globale. Am na tamit fu mu ñëwee, bon, ñenn ñi jàpp nañu pic la, ñenn ñi jàpp ne Mimi Touré lay waxal, parce que dafa bëri si ñu nekk si ñoom directement ou indirectement, nekkoon ci régime passé bi. Ñoom nee nañ dañoo mer parce que dafa am ay postes yoo xamante ne dañ leen ko, maanaam postes yu ñu nangu si ñoom, maanaam lu ñu leen joxoon nangu ko, tax ñu meroon. Tey ñu ngi nii toog di dal ci kaw ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon. Maanaam ni mu ko mën a tënkee, Ahmed, du ñàkk déglu nga ko, ñëwaat na. En tout cas ñenn ñi jël ni wax ji da ko jëmale ci nga xamante ni moom mooy Mimi Touré. Noo gisee wax jooju?
Franchement.
Lan lay indi? Parce que démb ba léegi ah waa.
Bëgg naa.
Waaye.
Bëgg naa sa émission bi ne, mais man wax dëgg Yàlla, man seen coow yooyu moom, si surtout quand c'est personnel, amul ma benn njëriñ, amul réew mi njëriñ. Man di laay sama yoon nekk si. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo xam quoi. Waaw, Mimi Touré moom moo nekk magum jëm. Nekk ci réew mi. Sañ fee taxaw wax lu ne Ousmane Sonko. Wàcce boppam, tuutal boppam, dem dugg ci ñoom. Lu mu fa dégg na jël. Bu fekkee moom la ñuy waxal non, lu mu dégg na jël, moo ko teg boppam. Mag kilifa da ngay magal sa bopp, kilifaal sa bopp. Magum lëndëm bu ko kenn gisul moo war a gis boppam. Du ma nekk ci ab nguur plus qu'une décennie. Ànd ak ñoom ngay opposé wu chaque fois, man ma nekk ci kanam jàkkaarloog yow, lu ne ma wax la ko. Législative yi yàggul, nga nekk tête de liste, ma nekk tête de liste, wax bu ne ñu waxante ko. May wëlbatiku di ñëw di dugg si yéen. Ñàkkal sama bopp fayda. Lu mu fa dégg rek moo ko teg boppam. Waaw, lu mu fa dégg rek moo ko teg boppam.
Lu mu fa dégg moo ko teg boppam, mais bon, est-ce que nekkul tamit dañu tolloon situation boo xam Sénégal dañu soxla woon révolution, Sénégal dañu soxla woon changement, Sénégal dañu, est-ce que nekkul tamit ci contexte boobu la Mimi Touré ñëwee? C'était pas la personne de Ousmane Sonko xëy na moo ko intéressé woon, mais jàppoon na ni changement dafa war a am parce que Macky Sall mi ngi yàq réew mi et cetera. Mimi Touré loolu la jàppoon. Est-ce que lu tax mënoo ko jëlee ci angle boobu?
Bu fekkee dañuy changer li bon kañ, moom ci ñu bon ñi la bokk moom kañ, kon dañ ko waroon sax dégager.
Kan, Mimi Touré?
Parce que ci la àndoon. Bu fekkee ni nga waxee ni looloo ko taxoon a jóg.
Dama njort ni peut-être loolu moo ko tax a jóg.
Kon ci la bokk. Ñu bon ñi moom fa la nekkoon di lu ëpp 10 at.
Mimi Touré.
Waaw, ñu war koo changer. Kon kay moom la ñu war a njëkk a changer waale. Nekk na fa lu ne. Premier ministre, ministre de la justice. Président CS, lu ne nekk na ko fa. Présidente du moins. Kon kañ bu ñuy changer, moom la ñu war a njëkk a changer.
Kon da nga jàpp naa Mimi Touré même bu ñu ko.
Mimi Touré fait partie des membres fondateurs de l'APR.
Ouais, membre fondateur, ouais.
Li bon loolu ki ko jëmbat, ànd ci, dox ci, wax ci ba loolu falu. Ndeke Mimi yee yaay lu bon la ñu doon forcer, moom la ñu doon digal pour ñu ànd ci, ñu ànd ci, mu ànd ca mbon nga nekk ca 10 at ak lu topp, génn ca mbon nga ñëw dugg fii. Moom la ñu waroon njëkk a dégager kañ. Bu fekkee lu bon la, bu fekkee daa jóge ci lu bon ñëw ci lu baax, moom la ñu waroon njëkk a seet balaa mu leen yàq ñoom. Lu mu fa dégg rek.
Kon nga jàpp ne Mimi Touré, bu fekkee bon Sonko, ñenn ñi jàpp nañu Mimi lay waxal, su dee loolu moo am, donc Mimi moo ko teg boppam nga bëgg a wax.
Mais moo ko teg boppam kay, bien sûr moo ko teg boppam. Nit respect bu ko mag amee moo ko may boppam.
Mais bëgg buur, buur bëgg laa ko gën, parce que mine de rien fi mu nekk benn envoyé spécial nekk ci wetu président de la République Bassirou Diomaye Faye aussi, parce que au-delà de jaar-jaar et cetera, c'est important, aspect politique bi c'est important, mais li nga xamante ni mooy expérience bi, xam-xam bi, jaar-jaar bi, vécu bi, femme d'état bi mu doon, loolu Sénégal aussi mënu ko jeter rek nii parce que tout simplement ñi la àndaloon.
Ci 4000 cadres yi àndoon ak ñoom, kenn amu ci ku mel ni Mimi ku mën a gérer li muy gérer.
Mais bu dee 4000 moom, mën nañu jàpp ni lu mu gàtt gàtt, Mimi moom dafay bokk ci parmi les meilleurs quand même.
Waaw, ma ne ci 4000 cadres yi ñu doon wax ne ñoom ñoo ëpp.
parcours en fait. Ce sont des Sénégalais du tout bord en fait. 4000 cadres, pourquoi ñu bëgg ko teg que des cadres Pastef en fait?
Non, waa Pastef ñoo doon wax ne Pastef am na 4000 cadres. Yow yoo ko doon wax. Yu am xam-xam, yu ëpp waa APR yi xam-xam. Waa APR yi amuñu benn xam-xam. Loolu déggoo ko.
Mais le parti Pastef musuñu téye état.
Ñu ngi doog a téye état, donc bu ñu gisee ko am xam-xam ku toll ni Mimi mën na ko. Ah, mais comme ni ñu jëlee Boubacar Camara d'ailleurs, ñooñu ay homme d'état lañ, ay nit yu xam état lañ, ñu ñëw dugal leen ci gouvernement bi aussi parce que tout simplement am nañ expérience bi.
Kon
Et puis Mimi, bon, Mimi boo xoolee bàyyi na président Macky Sall à peu près un an et quelques avant
Yow yow xaw ma ñii ñoo ma yëpp, xaw ma yaa ma yëpp.
Ñoo la yëpp.
Waaye léegi kon que ñu bàyyi woon fi ñu am expérience. Autant nga jëlee leen fi ba pare dem di fa jëlaat di indi parce que am nañ expérience. Autant nga bàyyi woon fi ñu am expérience.
Mais ñoom xëy ñu topp leen. Ah, ñoom bi ñu leen topp, daanaka Ousmane Sonko presque mi ngi ci kaso bi. Ah, genre toog xaaral ñu ba ñu subale élection, ñoom ñu rangé wu ñëw. En fait campagne nañ ak gars yi. Mimi Touré ànd na ak ñoom, su ma jumul moo nekkoon directrice de campagne.
Ouzin, kon yow Présidentielle yi, yow sa sondage bopp xamoo woon ne Pastef day gañe si sa sondage bopp yow.
Sama sondage bopp?
Waaw.
Non, njortoon naa ne moom Pastef moom gëm naa ne moo koy gañe.
Yow da ngaa jàpp ne yaa gën a muus Mimi Touré yow ba mën a su njort loolu Mimi njort ko. Ah, doo bàyyi sa caaxaan yi.
Mais Mimi Touré kon la nga bëgg wax ni li Sonko xaw na nekk dëgg bu waxee frustration moo ko jële fële, wala poste yi ñu leen waroon a jox joxuñu leen ko, moo tax ñu jóge fa ñëw fii.
Sonko wax na dëgg moom, loolu sama làmmiñ du ko wax moom ci àdduna moom. Foogu ma ne mën naa nekk.
Ah, mais mbir mi
Waaye mën naa laa wax ne daal, mën naa laa wax ne daal, mën naa laa wax ne may ma terminer, may ma terminer.
Non, attends,
Bàyyi bu ma waxee nga dagg ma ci biir wax, may ma terminer. Mimi, waaw, non, parce que boo ma daggee day mel ni foofu laa yemale wax ci te yemale wu ma ko foofu parce que ñiy seetaan moo tax. Parce que su ma ne lii tegukaayu téléphone la, mais am naa lu ko gën te wanuma leen ne man sama bos nii la mel rek nga dagg ma, day mel ni damaa bëgg a wax ne bii baaxul te wanewu ma lu ko gën bi. Comprendre nga? Dama ne du ma wax lu ay waxam dëgg la laa wax. Ndax foogu ma ne dina wax luy dëgg. Waaye dinaa ne la jàpp naa ne fii bokk nañ fi gis-gis ndax Mimi frustration moo ko fa jëlee, ndax buñ ko defoon présidente de l'Assemblée nationale, amaana tey du ànd ak ñoom, am déet.
Ah, mais nit mënoo bokk ak moom gis ba pare après nga ne gëw ma ko à la part, nga ne du ma koy gëm à la part, loolu tamit du contradiction amet soo bokk ak gis-gis.